Yëkkati jamono yi xaw a niroog rek international sénégalais bi di El Hadji Ousseynou Diouf. Naka noonu nag ancien capitaine boobu nag àdduna rek jëmale ci xew-xew boobu, mu naan mu gis ne rek li ñu koy tuumaal te du moom. Li war ñi nga xamante ne ñoo yor footballu Sénégal jamono yi xam nañ ko, te loolu la ñu war a def. Ñu teewlu El Hadji Ousseynou Diouf.
Gëm match bi jeexoon na depuis Côte d'Ivoire, 4-2 yi la match bi jeexe woon. Fii ku taxawoon ne dañuy gagné, da ngay wax lu la neex rek wala ngay sël mu jëm jëmale kaw. Match bi jeexoon na depuis Côte d'Ivoire, c'était fini. Bu fekkoon sénégalais yi gëm nañu tey jii lu ñu wax ne El Hadj Diouf moom moo yàq, moo téye bis bi, El Hadj Diouf moo def lii, moo def la. Mais loolu man bu ma amee power bu mel noonu wala ma am doole bu mel noonu, suba ma dem déposer. Déggoo li ma la wax, bàyyi ma ko ne ba pare. Su ma amee doole bu mel noonu, su ma amee power bu mel noonu, suba man ma dem postuler wu nekk président de la République. Ah, du ma yàq. Wër na Serigne Touba mi ma yaakaar àdduna ak àllaaxira, du ma yàq te du ma yàqale.
Waaw, loolu nag di ngeen ko mën a seetaan ci seen émission jongante rek ak ki nga xamante ne mooy Lamine Samba ci lu des aju rek ci match boobu Sénégal.